Waa salaamaaleykum waa Louga, salaamaaleykum mbokk internet yi. Man maa ngi tudd Astou Mbengue, dëkk Kër Serigne Louga. Waa tey nag suñu émission bi Parlons AEJT, maanaam ñu waxtaan ci AEJT, ñuy dalal seen benn ndaw fii nii. Dama koy bàyyi mu présenté wu.
Waa salaamaaleykum waa Louga loo, salaamaaleykum waa Business TV. Man la Astel Diouf, bokk ci Association des enfants et jeunes travailleurs bu Louga.
Waaw, Association des enfants et jeunes travailleurs mu maanaam ban yëngu-yëngu lay def ak tur bi naka la, ndax mën nga ñu koo leeral?
Waa tur bi boo ko déggee, association tamit mooy AEJT rek. AEJT moo nekk Association des enfants et jeunes travailleurs. Association des enfants et jeunes travailleurs boobu moo ëmb kuréel ga xam ne si ne xale, ndaw, mag ñu ngi si biir di def seen yëngu-yëngu, yaakaar ne suñ si duggee dañ am njariñam.
Mais association boobu noonu, fan la nekkee, siège bi fu mu nekkee fii nii si Louga?
Waa association bi seen siège AEJT mi ngi nekk ci diwaanu Kër Serigne Louga. Boo demee, siège AEJT mi ngi foofu noonu.
Mais foofu noonu, yow ba ngay bokk ci association bi, naka nga def ba bokk? Ndax dangaa jékki-jékki dugg ci wala am na loo gis lu tax nga bëgg a bokk ci association boobu?
Waa association ba may gis muy def ay activité, bëggoon naa see bokk bu yàgg, mais damaa comprendre woon bagage ni mu demee. Dama daan gis ñuy sol seeni tenue, góor, jigéen, xale, mag, ndaw, daan jàll, ma leen di gis. Am benn jour ma gis ci benn élément bu xamante naa ak moom, mu ma ne ko: "Yow, lii ngeen def pour lan la?" Mu leeral ma association bi li ci am yëpp, dañuy def ay activité, di def ay yëngu-yëngu yi ci biir, lu mel ne dañuy def ay cours alpha, def ay formation. Bi mu demee ba leeral ma loolu, ma dem ba sa groupe de base ba fa mu nekk Kër Serigne Bara, fekk monsieur bi mu expliqué ma lan mooy AEJT, expliqué groupe de base nu muy demee ak yooyu. Ma gis sama bopp trop te yàggoon naa bëgg yu mel noonu, si laay dem bokk si groupe de base bi.
Mais yow, kuréel googu noonu, ndax xam nga kii biñ ko sos, maanaam année bi mu sosu ak yow ban année nga ci dugg yow?
Waa Association des enfants et jeunes travailleurs ba muy ñëw Louga 2000 la, waaye man maa ngi si bokk 2009 si Association des enfants et jeunes travailleurs.
Yow 2009 nga ci bokk, mais yow bi nga duggee ba ci biir, ndax li taxoon nga dugg ci gis xale yi daan jàngi nii rek, ndax ba nga duggee ba ci biir gis nga ko wala mi ngi lay jariñ wala?
Waa Association des enfants et jeunes travailleurs, li ma xool ba dugg si, bëggoon ko, ba ma dikkee foofu laa ko fekk ba tey ji, macha Allah, maa ngi siy gis sama bopp. Lu mel ne coiffure yokkoon na ma bokkoon si association ba, te macha Allah maa ngi si def yu am anam yu baax yoo xam ne si nii daal taxoon na ma bëgg see bokk ba tey ji ni man maa ngi koy jëfee, te AEJT moo waral loolu.
Ah, kon yow su ma la déggee, dafa mel ni yow coiffure ngay def.
Waaw, coiffure laay def si AEJT. Daanaka formation yëpp maa ngi koy def, mais bi ma si gën a neex mooy coiffure. Macha Allah, tey maa ngi si def sama yu baax ba xam ne si nii de maa ngi siy gis sama bopp, te AEJT moom moo waral loolu, macha Allah.
Mais yow, ñi nga xamante ni si duggaguñ ci ak ñi nga xamante ni ñooñu ci biir, yow naka ngay def quoi par ñi nga xamante ni si bokkaguñ ci ñu bokk ci, naka ngay def?
Waaw, comme groupe de base bi rek mook AEJT association bi benn lañ. Léegi association bi mu ngi si fii nii si biir Louga. Xam naa foo dugg ci biir Louga, ci quartier yi, muy Golf, Kër Serigne Bara, marché bees, sanc ba noonu, sanc ba Sidu, Altieri, Montagne, yëpp groupe de base yooyu ñi ngi fa. Groupe de base yooyu, xale yi ñi ngi fa, ñi ngi def seeni activité, ñi ngi jàng si njàng, macha Allah, bu sell. Képp ku bëgg a bokk si AEJT rek, jëla numéro boobu noonu nga coordonné ak ñun, ak foo mënti nekk si biir Louga rek, groupe de base boobu di nga fa dem ba xamante ak ñoom, bay def say activité foofu si groupe de base yi si diwaanu Louga.
Mais yow dafa mel ni si ni da nga bokk ci élément yi nga xamante ni si ni ñoo gën a fës si groupe de base yooyu noonu, ndax yow am na ñoo xamante ni ñi ngi si mbedd yi léegi noonu, ñooñu ba nga xamante ni si ni bëggaguñu, duggaguñ ci, gisaguñ kan moo ciy dem. Yow naka ngay def, yan démarche ngay def pour dem si xale yooyu noonu pour dugal leen?
Waaw, loolu tamit dama si rafetlu si question boobu. Man ba may bokk si groupe de base bi boobu, EJT laa woon, te tey ji macha Allah dem naa ba nekk aîné, nekk trésorier IDC. Waa tey ji man am na ñu xam ne si sax léegi ñëpp a ma ko xamee, du ma dem sax di leen laaj, ñoom ñooy indi seen information ñëw di ma ko wax, ndax ñëpp loolu lañ ma xamee. Man su ma gisee xale bi xam ne si nii manqué na kayitu juddu, maa ngi ci kaw école ba ni mu fa war a jàngi demeewul noonu, wala dafa teel a bàyyi jàng, ak xale yi xam ne si ñu ngi leen di buntu xatal si seeni kër, activité yëpp maa ngi si def ay démarches. Incha Allah di ñaan Yàlla jàmm yàgg ba AEJT lii muy bëgg si réew mi Yàlla def ko. Ñu ngi si liggéey si lu mel noonu tamit.
Mais yéen seen kuréel googu, ndax am ngeen ay droit? Parce que nit fu mu nekk fu nekk war na am ay droit.
Waa, am nañ ay droit, ñu ngi toll si 12 droit. Waaw, muy ñu gën koo xam si suñ français bi rek, ñu ngi si suñuy 12 droit, si olof bi nag ñu ngi si 12 droit.
Ndax mën nga ma see limal droit yi noonu?
Waa, am nañ sañ-sañu jàng ngir mën a bind boole koo xam. Am nañ sañ-sañu toog suñu dëkk te bañ a jéggaane ji. Am nañ sañ-sañu di liggéey liggéey bu oyof bu méngoog suñu cër. Am nañ sañ-sañu suñu feebaree di nopp di kenn ba ñoo liggéeyloo. Am nañ sañ-sañu suñu feebaree faju. Am nañ sañ-sañu fo. 12 droits yi daal bari na li ma la si mën a tënkal rek.
Mais yi nga wax noonu am na solo. Mais yéen, ndax yéen a ngi génn di dem ci nga xamante ni seen yeneen bërëb yoo xamante ni si ni ñun xamuñu leen ko fii si Louga? Ndax yéen a ngi def yeneen activité yu wuute yi nga ma wax nii sànq?
Waa, bari na si xam ne si AEJT la. Man mii rek damay def ay formation, ay rencontre, damay génn lu mel ne Louga di dem lu mel ne Dakar, ay Thiès, ay Saint-Louis, yooyu yëpp di fa def formation te AEJT mi ngi fa yóbbu. AEJT nag mi ngi def ay activité, mu activité am du bari. Mi ngi def ay théâtre forum, mi ngi def ay formation si mariage précoce, formation si état civil, formation si ay couture. Daanaka daal formation yi mënu sa bu waa lépp AEJT mi ngi koy def, di def ay perlage, ay cuub, ay dara, ay saabu, ay eau de javel, ay beignet pataas, yëpp AEJT moom mi ngi koy def fii. Xam ne si ni association bi moom moo ko waral.
Kon daal su ma déggee, yéen seen association bi, bépp xale ba nga xamante ni si ni am na loo bëgg tamit ëllëg nga jariñu si di ci yëngu, maanaam seen association mu ngi def yëpp. Ah, am na.
Suñu siège bi nag moom mi ngi foofu noonu ci diwaanu Kër Serigne Louga, centre écoute bi noonu. Képp xale bu xam ne si am nga jafe-jafe, wala xale bu xam ne gis nga association bi te xam nga ne gis nga sa bopp te bëgg nga ko see participer, boo demee si siège bi foofu di nga fa fekk ku mel ne Alaaji mi ngi fa ak Dieynaba Kassé, Aline Diallo, Tata Josephine, Fat Bintou Mbodj, Sidi Soda. Incha Allah boo fa demee dinañ la taxaw ba xam ne si ni yow li nga xool ba bëgg pour bokk si AEJT, ñoom boo àggee dinañ la taxaw, macha Allah, teg la fi ñu la war a teg, jaare la fi ñu la war a jaare. AEJT daal bàyyiwul kenn, xale, mag, taalibe, ñëpp, élève, ñëpp mi ngi sa kawam pour jàppale xale yi ñu am seen àq ak yelleef. AEJT mi ngi seen kaw.
Sa kàddu gu mujj na ngay wax ñi la doon seetaan?
Waaw, sama kàddu gu mujj moom, maa ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm ju bari, di leen wax ne AEJT pare na fépp si diwaanu Louga. Fu ngeen ñu wooyee, suñ numéro ngi noonu, ñun taxaw pare nañ taxaw jàppale leen ba li ngeen bëgg mu am, seeni jafe-jafe saafara. AEJT bu bàyyiwul kenn, xale, mag, ndaw, ñëpp mi ngi ci biir. Di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ju bari, di nuyu ñi ma bokk ci liggéey bi, Association des enfants Usine Travail, ay Dieynaba, ay Abiso, Adja Nafi, tout ça, sama xarit, ñoom ñëpp maa ngi leen béggee, Josephine, Aline Dia, Tata Awa, Marie Thérèse, yéen ñëpp maa ngi leen di béggee, di leen ñaanal li ngeen wut ci Association des enfants Usine Travail, Yàlla defal leen ko ci jàmm. Di gërëm sama yaay, di gërëm sama papa, di leen ñaanal fan wu gudd, ndax lii ñu yëpp ñoom la. Macha Allah, AEJT daal ci lu baax, ci kaw ci kanam. Merci beaucoup.
Mais lan ngay wax waa Business TV?
Waaw, waa Business TV, yéen kenn amul seen fay, macha Allah. Yéen tamit da ngeen a baax. Tey jii mënoon ngeen a dem si yeneen association, waaye yéen a may gis may dugg ak a génn rek, ngeen ñëw tey jii dalal ma, di ma laaj li xam ne si ni moo nekk si man ak man si activité yi may yëngu. Di leen ñaanal jàmm ju bari si kaw si lu baax. Waaye Business TV tamit ñoom ñi ngi noonu, képp ku leen soxla rek nga laaj ku mel ne si ni mooy Pam Ndiaye, tout ça mbeeg ñi ngi foofu noonu di def ay émission yu baax, di def lu xam ne si lu rafet la fii si Louga. Incha Allah daal ku leen bëgg a jot daal, seen numéro ngi noonu, numéro AEJT ngi noonu, di ngeen am ni xam ne si ni moom moo leen gënal. Ñi ngi def ay vidéo ñoom tamit yu leer, di def yu baax, te lépp ñoom tamit ñoom la, waaye ñoom tamit yàlla na leen Yàlla dafa jàmm. Ku mel ne Pape Ndiaye, Pape Cheikh, tout ça, yéen ñëpp bégg naa leen daal, awma seen fay, Yàlla am seen fay, Yàlla na leen fayal boppam.
Merci beaucoup ma asa, waxtaan bi rafet na. Ñu gën ko xam si Astel Diouf. Waaw, waxtaan bi rafet na. Xam nga ñun ñoo fi ñëwoon pour waxtaan ak AEJT. Yaakaar naa li ñu wax ni leer na. Di remercier suñ caméraman yi ñaawul yi, ay ñoom Papa Ndiaye, Pape Cheikh. Astel, ñu ngi lay remercier bu baax, waxtaan bi rafet na. Waaw kay, ba beneen yoon.